Mu war a lijjanti sax dafa bari. Léegi nag yow, Ousmane Sonko, ni mu géré loolu, ni mu géré Sénégal, laa bëgg nga comprendre ko. Da leen di nax, day nax Sénégalais yi. Yi muy wax nii taxawul, li muy jëf ak li muy wax bokkul. Yow nan nga ni yow yaay premier ministre bi gën a néew doole, yow mun nga nommer sa poste de direction yeeg agence yeeg yëpp, say nit ñoo fa nekk. Yow premier ministre de la justice, ministre de l'intérieur, nga xam ni, mais xool poste yooyu, doole bi mu am, ministère yooyu noonu nga gérer ko, nga xam loolu mooy gérer élection, justice, nga xam ni mooy lépp. Mais tamit nga ne yow yaay ki gën a néew doole. Yow kon boo amee doole, fu ñu jëm? Xanaa da nga bëgg di jël mujj gi Diomaye toog topp sa ginnaaw, ngay tëdd ci palais bi di ki li mu bëgg ne réew mi de kii moo koy gouverner. Man yii man yii Sénégalais yi di wax nii naan ay Sonko nii kër, c'est-à-dire politique la rek.
Mais su le Mais su le premier ministre waxee nii, moom mooy premier ministre bu gën a néew doole. Ndax kon dans ce cas là yi ko nit ñi di imputer yëpp, war nañ ko imputer, parce que dañuy gis comme le cas Farba Ngom, ñu ne non, Sonko moo nekk ci ginnaaw.
Comme
Arrestation diw, non, Sonko, te moom nee na moom mooy premier ministre bu gën a néew doole.
Da ngay ñëwaat si man de la Diomaye de demul ba añaam taxaw ne kii dañ koy tëj, fa ma nekkoon nga may fekk si waat rek. Diomaye de demul ba buntu kër Lat Diop ne kii dañ ko jàpp, sàcc la, yàq enquête, yàq plus, yàq lépp. Diomaye musul taxaw fëgg dënam ne sàcc yi dañ leen jàpp, dañ leen di jàpp. Yow mais Ousmane Sonko moom yamul rek ci nekk premier ministre, mooy président, mooy premier ministre, mooy procureur, mooy ministre de la, mooy lépp. Lu ñu naan baru mën lépp, moo ne fépp. Léegi nag problème am mooy moom il aime se victimiser, dafa bëgg di def li muy def ba noppi bëgg Sénégalais yi di ko yërëm.
Mais à quelle fin?
Mais parce que politicien, c'est un fin politicien. Moom xam
Non, ci fi ñu ci toll nii, je veux dire, bu dee moom tey jii en amee conscience, am na pouvoir yi mu soxla comme ni mu ko bëggee. Bu dee lu nu mel la amee. Pourquoi tey jii mu war a taxaw ni moom amul benn doole?
Parce que xam na ni ki mu ko seexal du wax.
Lan la ci
Xam nga ki mu ko seexal du wax. Xam nga Diomaye ndox bu sedd bu rey yoo la. Diomaye moom du wax. Léegi nag moom day Sonko commencé na campagne bu yàgg, tout ça c'est campagne la, lii yëpp campagne la. Sonko commencé na, déggoo ñuy wax ñun ñuy nekk si ay problème mu Sénégal, enseignant yaa ngi ni ñu dagg leen ay cent et quelques mille francs. Yow ñu ngi lay jiñ premier ministre, am nga sept fonds politique 700 millions par mois. Enseignant yaa ngi ni xool li ñuy dund ba léegi, xale yaa ngi toog ci ay abri provisoire, ay mool la ñuy toog pour jàng, ay école primaire yoo xam ni amul ndox, xale yi du ñu am ndox pour raxasu, feebar bi, choléra yi.
Mais ci coowal enseignant yi tamit, am na enseignant yu kaas ñu ne ñoom bokkuñu woon ci grève bi te dañ leen dagg.
Mais non, c'est que xam nga dañ doon def ku grève rek ñu dagg la, dagg dafa dépendre si loolu. C'est-à-dire lan moo tax ñuy dagg enseignant yi pare am fonds politique gu 9 milliards, am fonds politique gu 11 milliards, xaalis boobu fu muy dem? Lu tax ak enseignant li muy daj ak ni mu sonne, la moo tax ngay dagg enseignant yi ba noppi yow nga yor nga jël ay député leen joxe oto 65 millions, oto bi 52 millions lay jar, boo génnee dédouanement yeeg assurance ak yëpp day yegg ba 65 millions. 65 millions tabax na kër. Enseignant yaa ngi nekk au fond fin du Sénégal di jàngal xale yi di torox sonn, nga dagaat leen seen xaalis encore. Police baa ngi nii dagg nañ leen, police moom dañoo dagg ba dagg seen sikki bi. Policiers yi xamuñu, amuñu, mënuñoo wax ñoom dee nañ moom, policiers yi gën a dee. Sapeur moom ña nga cimetière moom, ñoom dañuy suul rek moo ci des. Non mais ba pare yow nga, non mais penda, ba pare yow nga ñëw nekk politicien ne révolutionnaire nga, ba pare ne yow révolutionnaire nga, yow révolution lan nga yow? Lan nga révolutionnaire yow? Lan nga révolutionnaire? Dañuy waxtaan rek penda, lan nga révolutionnaire? C'est-à-dire Sénégal tamit il faut ñu waxtaan quoi. Keroog dama dem si coiffeur bi quoi di watu, am na gars bu ñëw gis ma rek ni ma eh waay suñu koñ rek na ma Karim, mais waaye mais yow man moom xam nga man moom kontaanu ma si yow. Ah, ma ne ko mais c'est normal. Man ma noonu ma xam ne gars xam nga yow si waaye li nga xeexal Sénégal yëpp après nga mujjee fii. Ma ne ko mu mujjee fan la ma doon xeexal Sénégal lay xeexal ba tey. Problème bi dañuy bëgg gëmloo nit ñi que Ousmane Sonko li mu nekk dëgg la, dëgg la ci muy am salaire, muy am fonds politique gu 700 millions yoo xamante ni enseignants yi ñu leen di dagg ay 150 000, ay 100 000 francs. Li mu nekk dëgg la. Diomaye li mu nekk dëgg la, dëgg la boo xamante ni Sénégalais yaa ngi nekk si ay jafe-jafe yu méttee métti, ay député ñu bàyyi député ñu yor ay oto 65 millions di fay ko ay 1 million 300. Lan la député Cheikh Bara Ndiaye lu mu gënee enseignants yi? Lan la fi Cheikh Bara Ndiaye def boo war a ëppalee enseignants yi salaire? Mais du lii lañ doon jooy démb, ñun lii lañ doon jooy démb de, ñun lii lañ doon xeexal Macky Sall ne train de vie état bi dañ ko war a dindi, wàññi ko.
Mais pourtant Sonko nee na ñoom def nañ ci ay jéego yu am solo ci wàllu train de vie de l'état bi, wàññi nañ ko bu baax a baax, parce que moom ku mel ni moom sax renoncé na li nga xamante ni moo di ay privilèges.
Mais parce que mais lu tax juge dem ne 700 millions la am fonds commun, te fonds commun yi, attention de, demal si impôt domaine nga xool seen xarit yi, seen agence yooyu ñu nekkoon, boîte yi nekkoon, ñoom ñooñu seen fonds commun yi kenn laalu ko de. Te yegg ba ay 30 millions par 3 mois xaw ma 6 mois, da nga renseigné waat pour ma bañ a juum. Ñoom ñi ngi, c'est-à-dire ñi ngi dund ah, ñoom bàyyi ñi nga xam ñoo gën a sonn, ñoo gën a sonn mooy ay enseignants, ay militaires, policiers, xam nga gendarme, ñoo dee.
Coowal enseignant yi tamit bi mu amee, am na ñu laajte ñi ñenn ñi anuñu ñu doon porté démb combat enseignant yi, les Dame Mbodj et autres.
Daam ne moom daam moom laaj bàyyi naa la laajte ko.
Mamadou Lamine Mon ami Dianté. Man génn déggu la ci coowal enseignant yi de.
Ah, xëy na ñoom ñu ngi dégg. Xam nga àdduna, xam nga moo tax gis nga man chaque fois dama koy wax, gis nga penda les politiques là, man dama koy wax à chaque fois.
Booy xeexal sa askan, mënoo ànd ak politicien. Politicien bu néewee doole, ñu koy néewal doole, te ki koy néewal doole yaa ko jox pouvoir bi mu koy néewalee doole. Da nga war a taxaw défendre politicien bi. Ku ñu tooñ, da nga ko war a défendre, mais boo ko défendre ba mu dem ba taxaw ba am doole, da nga koy bàyyi mu dem. Ku nàmp ba fer, da nga koy bàyyi mu demal boppam. Man loolu laa gëm. Moo tax man du ma ànd ak politicien. Accéder au pouvoir, damay delluwaat ci askan wi. Xam nga ñoom ay dàmbu ji, loolu moo leen dal, parce que dafa am lu ñu doon xeex. Mais kenn mënoo jël poste ci politique ba pare bëgg défendre. Xoolal, xoolal défendre enseignant, teewul syndicaliste. Enseignant nu mu amee doole ak nu mu noble, ak enseignant li muy daj. Enseignant nga xam ni rang mooy defar askan. Xool loolu nu mu noble, nga bàyyi ko dem nekk benn direction, ñu lay fay benn somme, nga jàpp fas sa kanam aju ak jënd say sa 4x4 ak say vitre teintée, romb ay milliers de milliers de personnes di torox. Yow ñu lay fay ay 10 millions, 15 millions, fàtte nga leen. Ak yooyu doomu aadama. Moo tax man damay conseiller képp koo xam ne yaa ngi xeexal Sénégal, ngay xeexal sa askan, ngay revendiquer dara, mën nga défendre politicien, défendre Farba Ngom bu fekkee dañ défendre Lat Diop bu fekkee dañ ko tooñ, justice dañ ko bëgg doole. Booy défendre Pape Malick Ndour parce que dañ ko bëgg jaay doole, xam nañu instant yi bu Macky Sall joxoon nañu Pape Malick Ndour, suba mën na nekk président Sénégal, parce que xam nañ intelligence may na ko, flexible na, am na fit, ba pare il est présent, moo leen ëpp xam-xam. Loolu day feeñ, ñu xam ne ñii dañ koy ñoom ñu utiliser pouvoir bi, justice bi, pour éliminer ñooñu. Mën nga leen défendre bu ñu leen di bëgg a éliminer, mais une fois bu ñu demee ba accéder ci pouvoir bi, mais yow delluwaatal ci sa askan. Après Pape Malick Ndour, yaa koy surveiller, yow def nii di ko xool.
Liñ naan Loolu la Sidy Lamine doon wax ne boobu ngeen.
Mais loolu mooy dëgg. Bul ànd ak état, bul ànd ak état. Loolu mooy dëgg. Man loolu laa gëm, te loolu moo waral tey ana gars yi, ana sama gars yi, ana sama gars yi fi nekkoon di xeex. Ñoom ñëpp koo ci gis oto yi mu yor di ko dawal, dafa ñaaw ci askan woo xam ni yow nga foog ni tey ay nit dof, ay kilifa war nañu fi yor oto yu garaaw yooyu, di dawal oto yu rafet rafet. Enseignants yi amuñu oto.
Mais nit dafa amoon na oto ak.
Non, waxuma la loolu de, par rapport ak leen état du Sénégal. Nit dof am na teraanga, am yàgg na. Man xam naa nit dof. Nit dof nit ku baax la, xam naa ko bu baax. Nit ku am dignité la, ku gëm boppam. Man xam naa nit dof. Mais léegi nii man dama ni ñoom privilège den état di defal, salaire yi ñu am ñoom enseignants yi amuñ ko. Penn loolu doo ko dindi yow. Man dama leen di rappeler rek de. Fa zakri na fàtte zikri, man damay fàttali rek de.
Maanaam.
Waaw, maanaam le rappel profite aux croyants. Man damay fàttali rek, comprendre nga? Man damay fàttali parce que xam naa ne moom ku baax la, mais pour mu def prise de conscience, parce que loolu la doon rap ci ay soundam. Kilifa loolu la doon rap ci ay soundam. Tey ñoom ñi ngi am privilège yoo xam ne di am loo xamante ni, mais enseignants yi amuñ ko, te ñoom ñoo war a représenter enseignants yi.
Kon daal enseignant bu ñu leen dollul ci gàttal, waruñu leen ketchup.
Enseignants yi dañ leen këccëri sax, dafa ñaaw.
Jigi jooy.
Te penda ñaaw na. Demal RTS nga xool.
Jooy nañ ba dëpp.
Demal RTS nga xool.
Karim nag, xale yaa ngi lay may ay kër rek ci live bi, donc di leen nuyu yéen ñi scotché wu depuis tout à l'heure.
Penda, Sénégal xam nga benn affaire, benn message rek lay tëjee foofu noonu, mooy il faut chaque fois muy am koo xam ne day féete ci askan wi quoi.
Mais loolu mënoo ko ci tëj, parce que sax dama la laaj ni la, ndax Pastef tey jii, vu li nga au vu des choses, ndax amati nañ place ci opposition bi? Parce que Sonko neen dàq ñu ñoom dellu si waat ci opposition bi.
Na ñëw, ñu ngi koy xaar. Ñu ngi ci mbedd bi di ko xaar, ñu ngi koy xaar mu ñëw opposé. Sonko du mos a opposé, wala bu opposé li mu bëggoon du ko am, parce que Sonko dafa bëgg nguur. Moo tax naa ñaan kon xam nga lan de la révolution, damaa rey bay bëgg a dee.
Mais Pastef bu dellusiwaatee ci opposition bi, ndax duñu fay opposition bi fi nekk déjà?
Baa mu ñëw fekk Barthélémy Dias, baa mu ñëw fekk Barthélémy Dias, bu ñëwee fekk Barthélémy Dias foofu. C'est que xaaral ma expliquer benn affaire. Xam nga, il est libre de s'opposer. Si démocratie lañ nekk, xam nga ñoom mooy loolu. Bu ñu
Mais xeex ba jël nguur, après delluwaat ci opposition.
Non, mais parce que xoolal, dama la benn affaire ci Sonko, nga comprendre ko. Xam nga dama lay wax Diomaye nelaw yi muy nelaw te yeewagul ba léegi, ñu war ko yee dimbali ko. Ma wax la Sonko li ko dal. Diomaye day nelaw, mi ngi nelaw boobu léegi, ñu ngi fëgg bunt bi, Diomaye ngi nelaw, ndox bu sedd buy rey yoo la yi muy def, da koy def mel ni new fi. Mais Sonko dafay utin bi muy ut, xolam seddul, amul jàmm. Ni muy utee si ut bi amul jàmm. Ci ut bi mu dem ba am, amu ko ci jàmm, nekk ko ci jàmm, nekkoo ak jàmm ci am bi mu ko am, dina ko ñàkk te doo am jàmm. Dafa am ñun ñu mel noonu. Sonko avant muy ñëw si politique sax, impôt dama laajte lu mu fa nekkoon. Fa la nekkoon naan diw kii, diw nangam naa, bañ ne ko tëbit dàq. Ñun ñëpp ñu mel ne lu tax ñu koy dàq. Mu taxaw, ñu porté ko plainte ci wàllu diffamation bi mu nekkee opposition, muy diffamer Mame Mbaye Niang. Ñu ne ko indil preuve yi. Ñëpp génn ci mbedd bi xeexle ko ba ay nit dee ci diffamation ba. Affaire Mame Mbaye Niang, dossier boobu taxoon mu nekkul candidat, loolu ay nit dee nañ si de. Étudiants yi di rey seen bopp, di wàcc ci mbedd bi di.